Di génne ab gantal, daal di da benn arrêté, daal di gantal la nga xam ne moom mooy investiture Pastef boobile bëggoon na samp seen candidat di Ousmane Sonko. Ginnaaw bañ ko waxtaanee seen biir ba daal di ci d'accord, ginnaaw loolu la ci Ousmane Sonko annoncé ab déclaration. Ndiki démb nag moo nekkoon boobu la déclaration, mais nag balaa ñoo ñëw ci biir, day ñëw ci forme bi. Kébé, on dirait que ne Ousmane Sonko na nga xam ne noonu la doon waxee avant ak démb, am na une différence, une grande différence boo xam ne nemmeeku nañ ko ci. Est-ce que li nga xam ne nemmeeku naa ko ci yow, moom nga ci nemmeeku?
Bon, démb seetaan nañ ko comme tout le monde, moom Ousmane Sonko bi nga xam ne mi ngi génn di wax ak Sénégalais yi. Parce que effectivement démb noonu rek la mënoon a waxee. Gis nga décision yi mu jël, mais pour le moment fi contexte bi toll jamono jii nii, Sénégalais yi dafa am leneen lu ñuy gën a gën a gën a xaar, parce que boo xoolee kii di Ousmane Sonko mook président Macky Sall, comme li nga wax sànq rek, journée d'investiture bi nga xam ne ñoom jàppoon nañu ko, ñu annulé ko. En tout cas ñu bari xëy na ñi ngi doon xaar à ce que Ousmane Sonko bu dikkee mu am un discours radical boo xam ni daf koy tenir. Mais boo xoolee démb, lépp rek pour wane ni moom en fait nit ku violent ak violence bi ñu leen di wane, peut-être ñoom nekkuñu ko. Ñoom lépp lu ñu mën a def ngir indi jàmm ci réew mi, ñoom ñu ngi koy def. Boo xoolee, ñoom dañu defoon plus de huit demandes wala sept demandes yoo xam ni Neuf demandes dans des lieux différents yoo xam ni gouverneur bi dafa interdire yépp.
Neuf.
Xam nga tey yaakaar naa que ni wax dëgg Yàlla, ku bëgg jàmm, bëgg jàmm, bëgg jàmm, ba ngay def sa demande, da nga def huit demandes, xam nga neuf demandes, pour rek bu ñu teree fii ni ñu mën la bàyyi fële ne le, parce que xëy na yépp du ñu mën a bokkandoo am même motif bu ñu leen di tere. Mais terewul lépp la ñu interdire en fait. Ñu doon xaar ni moom bu dikkee dina taxaw ni gatsa gatsa, riposte, ana waa amul amul arrière. Mu ñëw ni ñun tey jàmm moo ñu tax a jóg, jàmm moom moo ñu yëkkati, dañuy jéem a préserver jàmm googu ba pare nag di ci woo le côté adverse à ce que ñu ñëw fekk si leen ci jàmm googu noonu. Parce que nag wax fa dëgg neex Yàlla, jàmm ñaar ñu ko séq ak lu ñu mënti wax. Beneen bi ci des mooy moom Ousmane Sonko mu choisir beneen forme boo xamante ni si nii bëgg na ci voilà defal li nga xam ni moom mooy ay manifestation. Gis nga ko mu woote waat encore une fois concert de casserole.
Concert de casserole, voilà.
Wax nit ñi nañu takk seeni morceau yi xonk, wala képp ku mën a am lu xonk loo def rek nga amal ko. Déjà am na ci ñoo xam ne voilà seeni WhatsApp, seeni statut, ñu ngi def ay statut xonk ak nit ñi à ce que bracelet bu parti boobu mu ñu duppee ko ñoom bracelet de la liberté, boo xam ni dañu ko jiwale ak li nga xam ni moom mooy bracelet électronique yi nga xam ni pour le moment ay pastéfiens yu baree baree bari takkal nañu leen bracelet yooyu noonu le. Tey ça veut dire que ci forme bi, maanaam Ousmane Sonko dafa ñëw démb pour wan Sénégalais yi, pour wan
Démb beneen anime, beneen anime la ñëwee.
Effectivement, pour wan le monde entier que ni moom ni ñu koy diaboliser ak di wax que ni moom peut-être que c'est un homme violent, dafa nekk président du parti boo xamante ni si ni ñoom ñëpp dañu ay nit yu violent la ñu en fait. Parce que démb dëgg Yàlla ñu baree baree bari ñi ngi doon xaar à ce que mu ñi dañuy maintenir li nga xam ne moom mooy seen investiture, dem pëcc xoo am, su ko defee ñu ni nangam ak nangam.
Ci boobu la jamono ñu bëri ñu ngi doon wax que ne ci wàllu milice, parce que wax na ko que ne milice du am, nervi du am, te ñu bëri tamit ñu ngi xamle que ne comme que président Macky Sall renoncé na sa troisième candidature, kon dogal bu bëri amatu ko ci réew mi. Maanaam ñu bëri ñu ngi doon xalaatee foofu léegi pour Ousmane Sonko woote li nga xam ne moom mooy gatsa gatsa, comme ni ñu koy waxee à chaque fois.
Waaw, xam nga chaque chose nag à son temps. Man boo xoolee bi président Macky Sall, gouverneur bi jëlee dogal interdire investiture bi, moom tey boo xoolee moom dafa anticiper loo xam ne pour man jotagul woon.
Ah bon?
Effectivement, Ousmane Sonko nag moom tam tombewul ci piège boobu noonu. Tey président Macky Sall, maanaam énergie mu naroon a fournir ci tere investiture Ousmane Sonko, am na feneen fu mu ko mënoon a xaar, fu ko ëppoon, fu ko ëppaloon solo pour man.
Effectivement, yaa ngi doon ko wax.
Bu ko Ousmane Sonko fekk si woon loolu, ku ne xam na ni dana di taxaw, la police et la gendarmerie dañuy taxaw pour déployer ay forces pour jéem a empêcher loolu noonu. Mu doonaat beneen effort yoo xam ne dañ koy defaat. Mais tey Ousmane Sonko moom xam na ni lii nii nekkul loo xam ni lu jàmp la, lu urgent la.
Parce que am nañu effectivement largement de temps. Boo xoolee démb, pourtant maa ngi koy wax fi ma ni la man su fekkoonte ni maa Ousmane Sonko la, du ma dem di forcer à ce que damay reporter affaire bi en fait.
Damay reporter, démb yaa ngi doon ko wax.
Parce que ñoom am nañu candidat te danañu ko investir. Effectivement Ousmane Sonko ñëw def lu ni mel, parce que gisuma lu fi ñor man koy màcc. Am nañu largement de temps, suffisamment de temps ba mën a def lu ñuy def. Boo xoolee ñoom tey waa Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall, ñoom léegi ñu xam seen candidat, mais bu ñu amee candidat daañu ko investir, n'est-ce pas?
C'est vrai.
Xanaa bu ñu koy investir du ñu dem biir palais présidentiel ñu defee ko foofu noonu?
Non.
Xanaa du ñu dugg ci biir salle, mais danañu wut benn lieu wala benn place publique, mais pour investir ko.
Place publique.
Léegi nag ñoom, le fait que bu ñu heure bu ñu jëlee, bu ñu amee seen candidat investir ko, ñoom norme ya ñu jaar ak la ñu respecté ba investir seen candidat, mais tey Pastef su jaaree foofu noonu ak lieu bu mën di jël, Pastef am na droit dem ci lieu boobu noonu defee fa seen investiture.
Kon je crois que ni waa Pastef dañuy bàyyi ba waa Benno Bokk Yaakaar def seen investiture ba pare, ñoom ñu soog koo def pour bañ gouverneur am benn motif.
Mais pour man loolu mooy gën a efficace, te loolu dana nekk message, parce que loolu gis nga ñoom du ñu am beneen choix lu dul Accepté ko.
accepté.
Su war suñ ko deful, askan gi danañu xam ni nag maanaam tooñ gu rëy rëy rëy, maanaam affaire yi lañ naan lu ñu fàng kenn du ko jeex. Dans ce cas nit yi danañu xam ni nag dëgg neex Yàlla, Ousmane Sonko mii dañu koo tooñ ba fa tooñ yam, parce que am na ci ñoo xam ni ba tey affaire dafay xaw a lënt ci seen bopp yi bu ñuy déglu ñenn ñi.
Mais les stratégies
Mais tey ji su loolu amee, Macky Sall investir candidat wam, Ousmane Sonko, waa Pastef ni dañ ko bëgg investir, Macky Sall ni du fi amee. Mais loolu nag ñëpp danañ xam ni ah, wax dëgg Yàlla, lii moom tooñ dëgg-dëgg mënu ko weesu. Moo tax démb ma ni woon man su ma doon Ousmane Sonko, damay du ma nekk fi di forcer wala may woon nit ñi naa leen génn leen gàtt sa gàtt sa, dama koy reporter. Effectivement.
Mais lii Ousmane Li Ousmane Sonko def, li Ousmane Sonko annoncé démb que ne dafay reporter li nga xam mooy investiture am, loolu noonu dafay gën a duggal waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar.
noonu la defee. Xam nga du gatsa gatsa ak forcing ak jaay doole du à tout moment lañ koy defee. Nit mën nga ko ëpp doole ñaari yoon, mais dafay am à un moment donné ay moment yoo xam ni naxtaan mooy mën a saafara affaire yi. Tey Ousmane Sonko gis nga te moom ni mu doxale nii sax ci président Macky Sall lañ ko doon gën a xaare, parce que yolomal yu ci bari ak compréhension yu ci baree baree bari ci kilifa ki ñuy njort ni moom mooy kilifa yu ci bare bare, tey moo war di doxale ñenn ni di am compréhension ci yenn yi, di bàyyi muy jàll, parce que c'est très important. Maam nit bu fekkente ni mat nga nit dëgg-dëgg, dafay am fooy toll, dafa am yu baree bari maam da ngay sëgg bàyyi mu jàll, da nga koy du mooy en fait nga xam ni vraiment am na yenn mbir yoo xam ni amul solo, amul certaines choses yoo xam ni amul solo quoi en fait. Nga bàyyi mu jàll, fàtte ko, dootoo ci sax waxati en fait. Tey Ousmane Sonko bu ñu dikkee moom président Macky Sall bi ko waroon a comprendre, bàyyi ko moom ak sa fugg ak jeunesse bi mu àndal ñu def li ñuy def, moom mu bu ko fekk si ci li mu nekk. Tey Ousmane Sonko dikk taxawee, maanaam remonté ko moom, dikk taxawee place bi mu doon taxawee, bàyyi lépp mu sedd yolomal. Ça veut dire que tey Ousmane Sonko ñoom ci benn côté daf leen a devancer lu baree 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 bare. C'est ça la réalité en fait. Moo tax ma ni Ousmane Sonko démb vraiment il a tenu encore une fois un discours responsable, très très responsable même, te dina ko permettre itam mu gagner ci encore une fois de plus lu bare bare bari ci surtout sur le plan international.
Parce que visibilité aussi, parce que bëri na ñoo xam ne xamuñu woon investiture bi te démb xam nañ ko ak tamit niñ ko.
Waaw, ñoom à chaque fois malheureusement ñoom ñooy defal, ñoom ñooy def seen ay, ñoom ñooy jël Ousmane Sonko di ko defal promotion, di ko defal publicité. Tey le fait que xanaa xamoo tey bu fekkoon te ni Ousmane Sonko bu defoon démb dana am 50, bu ko defaatee, bu ko jàppaatee dana am 100 wala 150, parce que même ku ko préparé woon, ku ko waajur woon, message bi dégg nga ko, toq na sa nopp, te sénégalais mooy sot en fait. Moo tax démb dëgg fa neex Yàlla bi moo xoolee ba xool, ma ni gisuma fi dara dara loo xam ni daal lu fi ñor la man koy màcc, gisuma fi dara dara loo xamante ni si lu ñu fi war a précipiter la, lu ñu fi war a gaawantu la, te li ñuy wax naan chaque chose à son temps. Te Ousmane Sonko xam na ni am na moment yu gën a décisif yu koy xaar lu bokkut ak ay investiture yi nga xam ni tey Ousmane Sonko, man fii laa toog ma ni avant ko waa parti di investir, peuple sénégalais bi ñoo ko investir ba pare. Loolu c'est la réalité en fait. Kon Ousmane Sonko mooy candidat Pastef. Loolu mooy mi ngi mel na nga ni géej gi am na ndox rek, loolu ñëpp xam nañu ko ba pare. Bien vrai que lee war nañ ko def. Moo tax ma ne ñoom am na ci lu ñu war a gën a concentré wu ci dem defi ko lu wuuteeg di Ci yoo xam ci yi nga xam ne man jàpp naa ne amul solo, ñu bëgg ci woote ay gatsa gatsa, di ci wàcc, di ci def yu kenn xamul loo xam ni mën na jur lu ne. Te Ousmane Sonko démb, wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne njuuy nañu bare bare, te am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Ousmane Sonko woote gatsa gatsa, te bés bu ko woote woon, lim ciy ëpp, lim ciy perte mooy ëpp foofu lim ciy gagné. Lii man maa la ko wax. Et heureusement il a compris que ni c'était pas nécessaire muy wax ndaw ñi nañu génn.
Te en plus li ci gën a kii mooy que comme que gis nañ ne président Macky Sall renoncé à sa troisième candidature, jàmm am ci réew mi. Ousmane Sonko su woote woon investiture benn gatsa gatsa, parce que comme que préfet dàkkal na ko, kon ñëpp buñ demee bu dara pëccëxoo amee, dañ naan kon moom mooy nitu fitna bi, nitu fitna bi nga xam ne à chaque fois dañ ko koy boole ne yow mi yaay nitu fitna, yaa fi indi li nga xam ne moom mooy ay pëccëxoog li ni mel. Kon discours démb bi dafay wane que ne ni président Macky Sall mënee indi jàmm ci réew mi, man itamit noonu laa mënee indi jàmm. Mais tamit à la fin dane jàmm ñaar a koy dox. Suñu ñëwaatee, maanaam suñu jàppaatee seen investiture, suñu ko gantalee, suñu génnee benn arrêté gantal ko, ñoom avec ou sans autorisation dañuy def li nga xam mooy seen investiture. Cela veut dire que ne wan na ko ne ko jàmm nii la, mais suñu defaatee jàmm ñaar a koy dox. Da ngay xëcc fii, comme que xëcc nga fële mu baax, ma xëcc fii mu baax. Kon bu amaatee na nga xëcc ma xëcc, maanaam jàmm mën a am ci réew mi.
C'est ça, xam nga tey Ousmane Sonko teg na benn pas, teg na benn jéego. Parce que démb journée d'investiture bi, ku ne xam ne ñoom ñoo ko moomoon, dañu am droit def ko. Te Ousmane Sonko tey dafa bàyyi lu mu moom. Te loolu maanaam nit ki des fois di nga bàyyiloo moom. C'est pas parce que loolu da nga ko perte, mais en fait pour gagner lu ëpp li nga bàyyi la. Tey mu ngi mel ne commerçant bi, boo jëndee, boo jëlee sa 5000 tey jëndee ko dara, dikk teg ko di ko jaayaat, c'est amaat jëlaat jotaat sa 5000 boobu noonu ba amaat bénéfice. Moom moo tax tey nga def loolu noonu. Ousmane Sonko tey démb, bien vrai que dafa bàyyi lu moom, mais loolu mu bàyyi jotaat na ci ba jotaat ci leneen loo xamante ni si ni su bàyyiwul woon loolu noonu, loolu dana ko ñàkk ba ñàkk leen loo xam ni peut-être moom moo ko mën en fait. Maanaam dafa loolu c'est extrêmement important.
Dëgg la.
Dafa am moment yoo xam, y a des moments yoo xamante ni si ni ndaay il faut que nga mën a loo xamante ni si leer na lii yaa ko moom, nga mën ko bàyyi pour mën a jot leneen loo xamante ni si nii dina méngoog li nga bàyyi ba yokk indi la leneen loo xamante ni si nii.
Xel moo koy def.
Moo tax ma ni la tëj bi ñu tëj Ousmane Sonko, bien vrai que métti na, mais dana ko permettre tey muy gën di gën a am vision, di gën a mën a xalaat maanaam yoon gi nga xam ni tey fa la mën a jël. Parce que boo xoolee tey patriote yi démb sax bi mu koy wax, amoon nañu nekk ci commentaire naan ma non, du bàyyi dara, dañuy dem gatsa gatsa. Tey Ousmane Sonko bu fekkoonte ni tey dafa doon laajte patriote, merci beaucoup, ñu bari dañ naan ko non, nañu dem, alors que mbir mi du woon loolu. Mbir mi moo doon teg mi lii nii ci suuf parce que du priorité. Xam nga démb maa ngi lay wax may xoolal tey.
Yaa ngi doon ko wax ne
Xoolal, xoolal, xoolal patriote yi fi mu ne nii, mais li ñuy def instant bi nii mais moo ëpp solo. Xoolal bracelet yi ñu nekk ño pour le moment ñoom ñu ngi ci terrain bi di jaay seen ay bracelet, en même temps di jaayale seen projet. Mais loolu tey moo ëpp solo fuuf ci ñoom pour le moment ñuy dikk fii ci ay investiture ñu naan dañ ciy gatsa gatsa ak di jàppante. Amul pour le moment, amul sens pour man.
Moo tax investir, voilà, ça ne veut pas dire que dañuy valider sa
Gis nga, bien vrai que tey ñoom da maanaam dañu amaat yeneen liggéey yu leen di gën a xaar yu ëppaat solo yoo xam ni war nañu ko def avant ñuy àgg ci yeneen ak yeneen. C'est ça en fait. Ci loolu pour man ci la ñu war a gën a mën a concentré. Te boo xoolee démb Ousmane Sonko mais def na publicité boobu noonu, nee na tey la ko joxee bépp patriote, bépp sénégalais boo xam ni tey am nga xeemam teef ci ñoom li ñuy def, mais na nga takk bracelet.
Voilà.
Mais tey message boobu mu jàlle, xam nga Ousmane Sonko dafa ni man damaa bëgg beñe dugub rek. Beñe dugub ëpp valeur sax des fois ñenn ñi. Ñu dem bañ ciy jàpp nit. Tey Ousmane Sonko démb comprendre affaire moo tax mu ni mais na nit ñi takk seen bracelet 1000 francs, 200 yooyu noonu. Mais imaginez tey mais 1 million de sénégalais yu takk. Mais Pastef, c'est des millions de sénégalais yoo xam ne tey gëm nañu projet bi. Mais tey lu mu bon bon, tey Ousmane Sonko, le fait que mu jàllale message boobu noonu, daf lay leen lu mu bon bon, xaaral fii ak fan da nga dégg ñuy jaay nañ 1 million de bracelet, ça fait 1 milliard de francs CFA, te mën nañ ko sax ëppal. Bu tey te ñoom instant bi ñu ngi jël seen ay moyens. Te li ci gën a garaaw mooy.
Mooy lan?
Ñiy dem di def loolu noonu ak di distribuer ji, du parti bi moom moo leen solal essence wala nangam. Ñoom ñooy jël seeni moyens bopp, c'est-à-dire ñoom lépp lu ñu jaay dafay dugg ci keesu parti bi. Bu ñu amee 1 milliard, doo taxaw naan lii dañ ciy génne gasoil, lii dañ ciy jox ñiy fay ñee. Jël nañ seen engagement bopp def loolu noonu ba pare. Bu ñu amee, bu ñu jaay 1 million de bracelet muy 1 milliard, 1 milliard yëpp dafay dem ci keesu Pastef.
Mais loolu mooy patriote.
Merci beaucoup. Moo tax ma ni tey liggéey boobu noonu ñoom ñu concentré wu fi pour le moment, dafa nekk liggéey boo xam ni tey ñeenee nekkul lu leen gënal.
Bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, bu ñu sañoon ñoom ñu tourner seeni activité yeneen i choses yoo xam ni du nekk mbir yële ne.
Effectivement, mais est-ce que discours Ousmane Sonko démb tamit changé wul lenn loo xam ne ci wàllu stratégie la boo xam ne quand bi nekk seen kanam tegoon na ko? Parce que quoi qu'on puisse dire, xam nañ Ousmane Sonko, xam nañ fugg, xam nañ jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal topp. Du ma ne jeunesse bi sax, mais xam nañ patriote yi nga xam ne ñoom ñoo ko daal topp ak fugg bi nga xam ne ñu ngi koy demee. Kon démb discours Ousmane Sonko dafay dévier, maanaam dafay changer lu bëri loo xam ne plan yoo xam ne tegoon nañ ko.
Waaw, c'est surtout loolu. Parce que ñoom bu ñu sañoon, à chaque fois patriotes yi dañuy nekk ci ay futilité.
Ok, voilà.
Maanaam dañuy nekk ci loo xam ñu am benn sens.
Amul benn sens.
Ñoom nag ñu toog leen, ñu toog fii ak xolal déglu moo wax la leen, ñoom fii ak ñu gis ci maanaam patriotes yi nekk ci loo xamante ni si nii amul sens. Doo leen dégg ñu am jafe-jafe ak patriotes yi. Mais fii ak ñu ngi leen di gis ñu nekk ci loo xam ne ñoom xam nañ ni lii nii lu leen di gaañe, lu leen di lor la, lu leen fi mën a jële la, nga gis ñu commencé di indi di créer yoo xamante ne si tey bis bu ci patriote yi nekk demee rek, maanaam bàyyi li nga xam ne bàyyi la ñu waroon def ñoom en fait. Moo tax démb Ousmane Sonko quand même dafa delloosiwaat gars yi, teg leen ci raay bi, ñi leen mbir mi fu ngeen ko foog du foofa.
Ak ci ay vues aussi, parce que mi ngi naan leen bàyyi leen di xool ay vues, di calculer ay vues, ndax combat bi du loolu. Kon comme damay dëggal bu baax li nga wax.
C'est ça en fait, daf leen a delloosi, tegaat leen ci raay. Parce que nag loolu ñëpp la. Ma xoolal, maanaam même boo xoolee dans la vie quotidienne, ñun ni ñuy dundee suñuy famille, da ngay dem ba ci famille, à un moment donné da ngay gis kenn ko xam dafay teggi raay. Yow sax sa xarit bi ngay àndal, des fois da ngay dem ba gis ni kii nii mais teggi na raay, mais da nga koy woo nga wax waxtaan ak moom, tegaat ko ci raay. Ab ànd moo demee noonu en fait. Des fois dañuy dem, moo tax kilifa njiit c'est dafa am solo nga am une certaine maturité, mais nga am aussi tamit vision. Mais tim des fois muy dem toll foo xamante ni si da ngay bañ a demee sa xol, mais ngay demee ak intelligence ak xalaat, parce que loolu moom mooy mën a tax ngay jariñ ñi ngay àndal en fait. Tey Ousmane Sonko bu fekkoonte ni dafa topp ñii nii rek wala muy bëgg lu leen neex, mais mën nañu dugg ba dugg ci gutu yoo xam ni tey duñu ci gaaw a génn. Mais loolu moom moo tax leadership booy def tey, développement personnel, tey yooyu yu bare bari dañ la ci former, dañ la ci préparer que ni dafay am moment yoo xamante ni si ni yow sa leadership moo mën a génnee seen groupe ci yenn situation yi, ci yenn jafe-jafe yi.
Ndax parfois dafay raay raayal, parfois mu dëgëral.
Xam nga dañu la démocratie, c'est la majorité. Tey bu fekkoonte ni maanaam décision yi lu ñuy voté la, maanaam patriote ñu voté ko, li remporté mooy nañu maintenir suñu investiture. Mais tey leadership bu Ousmane Sonko ak sa charismatique bi nga xam ni am na ko tey, ak li muy dégage en fait, moo tax moom genn kàddoom képp kese kese ak ñee li ñuy bari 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 ak li ñu gisoon, genn kàddoom képp changé affaire yi yëpp, ñoom ñëpp ñu dikk fekk si ko en fait. Et c'est extrêmement important. Moo tax loolu mu am tey daf ko war a garder, daf ko war a préserver, bañ ko perte. Parce que dafay tollu moment yoo xam ni ñoom dañu koy soxla en fait. Loolu la ñu naan chef de guerre dafay am moment yu muy toll. Loo nekk nekk ci ginnaaw, dafay am moment yoo xam ne daf koy toll, da ngay jël le devant, nga taxaw ci kanam tey flambeau bi. Loolu mooy firndeel nag sa leadership, ñu wane tamit guerrier dëgg-dëgg, parce que loolu même yoon sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moom la ñu yaakaar sax def na ko ay yooni yoon.
Dëgg la.
Bu xare daan am, dañ ko daan xaymaal, am ñu soog di ko gàdd, mais am na ci yoo xam ne moo taxaw le devant, boo ci jaasee la def taxaw le devant, jiite ñi nga xam ne ñoom ñooy Aboubacar ak ñoom Ali nag, ñooñ nga xam ne jàmbaar yooyu nga xam ni tey ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu.
Dëgg la.
Loolu mais nag il faut nga xàmmee yenn moment ak yenn moment lay ñëwee. C'est extrêmement important. Moo tax démb Ousmane Sonko, très sincèrement, discours démbam bi discours la boo xam ni bu leneen lu mu indi woon lu dul loolu la mu ko ci mën a yàqal moom mu ëpp 100 000 yoon. Mais démb tey li mu indi ak stratégie bi mu indi léegi nag, moo tax ma ni la bis bu demee.
Jaxasewaat na carte yoo fait.
Bu baax a baax, parce que boo xoolee Ousmane Sonko tey, ñenn ñi seen intérêt mooy ñu dooleem mooy askan bi. Léegi nag nit ki lay dooleem, soo bëggee mu néew doole, mais da ngay fexe jaxase ko ak loolu. Tey Ousmane Sonko maanaam lu bu dof dofloo wala mu juum lu toll ne tar fatal ay ni ban jaxase ko ak askanu Sénégal, mooy il est foutu. Te tey lu jëm ci wàllu violence yooyu noonu, xeet yooyu noonu, tey ñu bare bare bu ñu seen Ousmane Sonko daanu ci ndëgg sërëx yooyu noonu, que ni kii il est violent, dafa bëgg nitu fitna la. Mais démb ku ko déglu, ku ko seetaan, da nga xam ni kii wax fa dëgg neex Yàlla ku bëgg jàmm la, kuy wut jàmm la. Mais nag loolu yemu ci, mu xam le leen ni li may bëgg-bëgg jàmm, jàmm ñaara koy séq, te ku doxul xam nga ni jàmm ñaara koy séq.
L'islam sax dafa ni la li ngay lim la wax neel baale baale baale, dafa am moment yoo xam ne yooyu toll daf naa la nag taxawal nga riposte.
Kon investiture bii di ñëw, buñ ko jàppee dans les normes, dañ ko war a accepter. Dañ ko war a nangu ñu tëral li nga xam seen investiture wala lu ko mooy après askanu Sénégal dafay maanaam dafay lépp dafay retourner waat seen kaw au fait.
Waaw, gisuma.
Ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tere mbir mi.
Gisuma en tout cas lu war a mën a tax, bien vrai même bi passé gisuma lu war a tax ñu war ko mën a interdire. Mais tey bu ñu ko jàppaatee, en fait tey Ousmane Sonko dafay gën a mën a am lay ci seen kaw. Xam nga bii nii ñoom tey bu Ousmane Sonko forcé woon, ñoom bu ñu demee ci plateau yi mën nañ lëntal xelu Sénégalais yi bare bare. Mais cette fois-ci nii liñ naan lu ñu fàng kenn du ko jeex. Tey bis bu ñu ci demaatee, Ousmane Sonko moo leen ni ëpp lay que ñoom. C'est ça en fait moo tax ma ñu la atu la bu am doole boo xam ni pour le moment En attendant tey ñu xaar lan moo nar a nekk réussite concert de casserole yi nga xam ni woote na ko.
Jaxase na leen askan wi au fait. Voilà, xam naa loolu dinañ ci ñëw, mais aussi dañuy ñëw ci Ousmane Sonko, parce que gis nañ mi dànkaafu ñi nga xam ne ndax parce que doon wax à chaque fois que ne dinañ baale, dinañ fàtte, entre autres, mais tey taxaw na dikki démb que ne dootuñ baale lu toll ni tarfatal ay ni. Par exemple lépp loo xam ne nit def na ko wala mu laale, que ça soit ak maanaam foo munti nekk ak secteur boo munti nekk, def nga loo xam ne laale na ci mbiru askan wi jamono ji li nga xam ne ñu ngi koy dund, jàppal ne dinañ la fekk fi nga nekk, yoon daal def li nga xam ne moom mooy liggéeyam.
Waaw, xam nga tey même boo xoolee ci l'islam sax, Yàlla bi ñu gëm dafa ni man mën naa baale bàkkaar yëpp ba mu des ku deewaale bàkkaaru bokkaale. Xam nga Ousmane Sonko dafa ni mën na baale, mais ci kaw condition nga tuub, maam sart baale booy nga tuub. Tey nit te Yàlla maanaam sart baale mi bokk na ci nga def bàkkaar, xam ni lii bàkkaar la, nga tuubal suñu borom, doggu ci ni dootoo ci delloo.
Dootoo ci dellu.
Loolu amal njort bu rafet, am yaqin suñu borom jéggal na la ko. Mais yow mënu à chaque fois ngay récidiver, la récidive, maanaam di def bàkkaar bi nga defoon nga koy defaat encore une fois.
Voilà.
Waxuma nga defaat, mais nga defaat ko, defaat ko, defaat ko. Tey boo ko defee def ba jóge fi te rëccu woo loolu, maanaam waxoo ni génn naa ci ba set, loolu en fait dafay poser problème. Tey Ousmane Sonko maanaam boo dégloo discours am moom, à chaque fois même bu dul indi aaya wala xadis, dafay référé wu ci texte, maanaam ci diine l'islam en fait. Boo dégloo yenn passage yi démb ci li nga xam ni moom la doon wax, parce que ci wàllu baale googu noonu gis nga ni mu ko indee ci sarti tuub ak sarti jéggalu yi nga xam ni moom la diine tëral ak nanga nang, parce que nag c'est quand même trop facile, Yàlla moo ëpp yi ñëpp yërmande. Mais boo ko dee mooy ba dee ci, mais bu la yërëmul dëgg dëgg dëgg, mais daf lay da lay dugal safara. Kon tey am na mbir yi.